Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonori gi, vidéo bu ñëw ngëp teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa, di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa, di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil, alfurqaan.
Feeg yéen a ngi teg seen tànk fa ko borom ba gërëmee, lu mbooloo mi tuuti tuuti, mbooloo moomu la Yàlla fat. Kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'a sabirin.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Ñu del ci waat ci kàttanu sunu Borom tabaraka wa taala ak ci ak jàpp ndalam, fas yéene continuer ànd ak al imam Muslim fi saxiixihi. Ñoo ngi toll ba tey ci kitaabul iman. Tey ñoo ngi ci benn bunt boo xam ne day wax ne baabun ida hamma al Abdu bi xasanatin kutibat wa ida hamma bi sayyi'atin lam tuktab. Bunt boobu li muy jàngale moo di ne jaamu Yàlla bi su ittewoo def aw yiw, dem ba fas yéene bëgg koo def, fas am gàllankoor bi mënu koo def, nee na borom bi tabaraka wa taala daf ko ci bindal tuyaaba. Bu demee ba ittewoo lu baaxul nag ak mooy Yàlla bëgg koo def te defu ko, kenn du ko bindal dara, du ci am bàkkaar. Xadis yi indi ci bunt bi kon loolu lay jàngale. Xadis bi njëkk andi: xadisana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Zuhayr ibn Harb wa Isxaaq ibn Ibrahim. Kon xadis bi al imam Muslim ñu ngi ko jëlee ci ñetti cheikh ñooñu. Mu ne wal lafzu li Abi Bakr, nee na nii mu tëralee xadis bi nag Abu Bakr ibn Abi Shayba moom noonu la ko waxee. Qaala Isxaaqu axbarana Sufyaan wa qaala al aaxaraani xaddasana Ibnu Uyayna. Kon ñoom ñëpp ñu ngi bokk déggee ko ci Sufyaan Ibnu Uyayna, waaye ci seenu caw imaam Muslim ak xóotam ñu dégg xadis bi sax baat bañ ko wax bëgg koo soppi. Nee na Isxaaq Ibnu Ibrahim lam déggee ci moom daf ne ko axbarana Sufyaan. Ñaar ñi ci des muy Abu Bakr Ibnu Abi Shayba wa Zuhayr Ibnu Harb ñoom ñu dañ ne xaddasana Ibnu Uyayna, maanaam baatu xaddasana la jëfandikoo, ñoo jëfandikoo baatu axbarana, waaye fekk na Sufyaan mooy Ibnu Uyayna rek. An Abi Zinaad an al-A'raj an Abi Hurayra. Kon xadis bi ci Abu Hurayra radiyallahu taala anhu la jógee. Qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu azza wa jal ida hamma abdi bi sayyi'atin fala taktubuha alayhi, fa in amilaha faktubuha sayyi'atan, wa ida hamma bi xasanatin falam yacmalha faktubuha xasanatan, fa in amilaha faktubuha ashran. Kooku mooy riwaaya bu jëkk bi. Abu Hurayra daf ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala nee na, moom Yàlla nee na ida hamma abdi bi sayyi'atin, sama jaam bi bu jubloo lu bon ak mooy Yàlla bëgg koo def, nga xam ne daf ko ittewoo rek bëgg koo def, yéene ko mu nekk ci xolam, nee na fala taktubuha alayhi, nee na bu leen ko ko bindal yéen malaaka yi, malaaka yi nga xam ne ñu bind lu baax ak di bind lu baaxul. Te malaaka yi féetee di bind lu baaxul ñoom la ne bu leen ko bind.
Ginnaaw da ko ittewoo rek bëgg koo def te defugu ko, bu leen ko bind. Fa in amilaha faktubuha sayyi'a. Su fekkee lu bon loolu mu doon bëgg a def nag, lu mu tëroon ba fas yéene def, def na ko, na ngeen ko ko bindal benn ñaawteef. Su defee benn bu ñaaw, benn mooy Yàlla, benn bàkkaar, bindal leen ko ko, mu nekk benn bàkkaar ci moom. Wa in hamma bi xasanatin, su fekkee nag ittewoo na lu baax, falam yaamalha faktubuha xasana. Su fekkee dafa bëgg a def lu baax, waaye bi mu ko bëggee def defu ko, waaye amoon na yéene, nee na kon bindal leen ko ko lu baax, kon ñu bindal ko ci loolu tuyaaba. Fa in amilaha faktubuha ashran. Su fekkee lu baax loolu mu bëggoon a def nag def na ko far, nee na bindal leen ko ko 10. Xanaa kon wax dëgg Yàlla yëf yi war naa am jàpp ndal lool. Toog na di tër di xalaat fas yéene bi jógee rek def lu bon, waaye foofa la yem, far defu ko, bàyyi leen ko mu dem, bu leen ko bindal dara. Xalaat na toog lu bon fas yéene def, def na ko, bindal leen ko benn bakkaar. Xalaat na lu baax fas yéene def far defu ko, bindal leen ko benn lu baax. Xalaat na ko def na ko, moom lu baax li bindal leen ko 10. Kon suñu borom tabaraka wa taala moo tabe ci lu baax, moo tabe. Kooku mooy benn riwaaya bu jëkk bi. Beneen bi ci def ba tey Abu Hurayra dafa jële ci Abdurazaq mu ne axbarana Maamar an Hammaam ibni Munabbih qaal hada ma xaddathana Abu Hurayra an Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku benn xadis la boo xam ne dafa siiwe wala sax ak téere boo xam ne téere Hammaam ibni Munabbih la. Baax na de, baax na, baax na la. Kooku benn téere la boo xam ne Hammaam ibn Munabbih moo ko jële ci Abu Hurayra, muy am ay xadis yu bare bari yoo xam ne daf ko dajale, waaye fekk yëpp ñu ngi ko jële ci Abu Hurayra, Abu Hurayra jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom la borom xam-xam xadis yi di siiw ñu naan nusxatu Hammaam ibn Munabbih. Kooku Abdurazaq moo ko solo jële ko ci Maamar, mu jële ko ci Hammaam, mu jële ko ci Abu Hurayra. Moo tax téere boobu yëpp benn isnaad boobu la yor, Hammaam, Abu Hurayra, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa zakara ahadisa minha, nee na mu tudd ay ab lim ci ay xadis, bokk na ci xadis yooyu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala allahu azza wa jal ida taxaddasa abdi bi an yacmala xasanatan fa ana aktubuha lahu xasana ma lam yacmal, fa ida camilaha fa ana aktubuha bi cashri amthaliha, wa ida taxaddasa bi an yacmala sayi'atan fa ana agfiruha lahu ma lam yacmalha, fa ida camilaha fa ana aktubuha lahu bimisliha. Xadis bi ñoo bokk maanaa, daf ne ida taxaddasa abdi, li ci wute mooy fële ida hamma la waxoon, maanaam bu ittewoo nga xam ne mu ngi ci biir xolam. Fii nag ida taxaddasa, c'est-à-dire bu waxtaanee boppam, toog di wax di tër. Léeg-léeg nit ki toog nekk ci béréb boo xam ne dañoo defe ne ma nga ne cell, waaye fekk ma ngay waxtaan ak boppam di xalaat ci lan la war a def su jógee. Nee na su toogee di waxtaan ak boppam di tër, di teg ay plan ci fas yéene def lu baax, borom bi tabaraka wa taala nee na man maa koy daal di bindal tuyaaba ci loolu muy xalaat, maa ko ci bindal benn tuyaaba li fekk defu ko. Su ko tëree ba noppi def ko nag, nee na dinaa ko bindal 10. Su fekkee waxtaan na ak boppam tër ne dafa bëgg a def lu ñaaw, nee na dama ko koy daal di jéggal li fekk defu ko. Su ko defee nag nga bindal ko ko benn. Kon borom bi tabaraka wa taala ak tabeem jéggi na dayo foofu, ndax ci toog xalaat lu baax te defu ko ñu bindal ko tuyaaba ci loolu, kon xalaat am na njëriñ foofu. Ci toog xalaat lu bon te defu ko ñu bañ koo bindal dara, mu def lu baax ñu bindal ko 10, mu def lu bon ñu bindal ko benn. Kon wax dëgg Yàlla yoonu yi yomb na, War naa yomb. Te it benn boobu nga xam ne def na ko ba ñu bindal ko ko, te yow gannaaw bi ubbi nañ buntu tuub, ne ko saa boo bëggee tuub, boo tuubee it liñ bindoon ñu far ko. Kon wax dëgg Yàlla, ku texee di da nga alku, comme ni mu ñëwee ci xadis yi ci des, ñu ñëw ci kanam, waaye bunt bi borom bi tabaraka wa taala jàpp ndalal na ko lool. Xadis bi li ko àggale daf ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaalat almalaikatu rabbi daaka abduka yuridu an yacmala sayi'a wa huwa absaru bihi qaala urqubuuhu. Nee na malaayika dañuy wax seen borom ne ko ah yow Yàlla sa jaam baa nga nele de di bëgg a def lu bon, te kat xam na ne lu bon la, wa huwa absaru bihi, maanaam amut lu muy nattabli ci ne lu bon la. Fa qaala urqubuuhu, kon contrôlé leen ko, topp leen ko rek ngeen xool ko. Fa in amilaha faktubuha lahu bi misliha, su defee lu bon bindal leen ko benn bu bon. Wa in tarakaha faktubuha lahu xasana, su fekkee lu bon li mu doon bëgg a def nag bàyyi na ko far, bindal leen ko foofu far tuyaaba. Kon yematul ci lu bon la mu doon bëgg a def bàyyi na ko, yematul ci bañ ko bindal bàkkaar, waaye faf bindal na ko ci benn tuyaaba. Innama tarakaha min jarraaya ay min ajli, maanaam li tax mu doon bëgg a def lu bon ba mu yàgg di xalaat di tër ba mu yàgg mu bàyyi ko, nee na loolu sama jëmma tax man Yàlla. Kon nag kooku yeyoo na ci lu baax. Kon ci doon xalaat lu bon sax faf ba mu yàgg muy tër di tër di tër ba mu yàgg mu ne ah lii daal baaxut, Yàlla tere na ko, daal di koy bàyyi, kon loola far am na ca viol moom. Kon boobu bunt daana gën a yaatoo ci foofu ci boobu riwaaya. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey xadis bi dem rek, mu ne ida axsana axadukum islaamahu fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu bi ashri amthaliha ila 700 dicf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu bi misliha xatta yalqa allah. Nee na kenn ci yéen bu duggee ci lislaam te rafetal lislaamam, lépp lu baax loo xam ne def na ko, borom bi tabaraka wa taala dana ko ci bindal fukki tuyaaba. Fukki yooyu nag borom bi tabaraka wa taala waxul ne ca lay yem, waaye nee na mën na koo ful ba mu àgg ci 700 yoon. Kon yemut ci fukk rek, waaye fukk yi mën nañ koy ful ba mu àgg ci 700, te fekk benn lenn lu baax rek la jëfoon. Kon ful ga ma ngay yokkoo ci nam ko sellale ak nam defe lu baax loolee, ndaxte yi yu baax yi nit ñi def mën naa doon lenn li, waaye nañ koy defe mën naa wuute kële ëpp la ka ca def. Ki def ak julli ku mën a doon sa julli def nga lu baax, waaye nag ci julli julli goo xam ne daf koo teeylu, jàppal ko jàpp mu sell mum teeylu, muy julli ko di xalaat ci li muy julli, di xalaat ci boroomam ak ci ndigalam ci tereem, defe ko ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe, wala mu jege ko wala mu jéem kenn kattanam ba sëlmal. Kooku ak julleem bokkut ak ki nga xam ne dafa jóg rek daal di jàpp njàppam mu gaaw, daal di gaaw taxawal sëgg siggi, fekk xel maa nga ca bitig ba wala xel maa nga ca jur ga wala xel maa nga ca projet, daal di gaaw julli sëlmal dem. Julli na kenn du ne ko julli woo, waaye ak julleem ak julli kee bokkut. Kon yu baax yi lépp lu baax la, waaye defiin wi dana tax kële ñu fulal ko luñ fulalut kii. Ñu sàkk sarax ñëw ba ci digg mbooloo mi mu yëkkati ko ba ñëpp seen ko, mu ne diw am, bokkul ak ki nga xam ne da ko nëbb ba mel ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxe ci juróom-ñaar bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala nee na daf leen di may ker bis bi nga xamee ne kenn amul foofa ker, boole na ci koo xam ne buy sàkk sarax nee na da koy nëbb ba loxo ndeyjoor bi sax day bañ loxo càmmoñ bi yëg ko. Su fekkee ne loxo ndeyjoor bi koy joxe day mel ni da koy nëbb loxo càmmoñ bi ci def, kon keneen nit taxul ñuy wax. Kon ci jëf-jëf ji selle noonu bokkut ak ki nga xam ne daa ñëw ba ci digg mbooloo mi mu yëkkati ba ñëpp seen ko mu ne diw am. Donte it nag loolu dara nekk ci ndax baax na, ndax léeg-léeg feeñal sarax léeg-léeg mu baax, ndax day feeñaale ñeneen ñoo xam ne nekkul woon ci seen xel ñu jóg def. Su fekkee nit ki mucc na ci njëstal ak feeñal saraxam wàññiwul dara, waaye nag lu mën a xew te nëbb moom moo ëpp tuyaaba. Kon jëf ju baax ji mën naa doon lu baax, waaye borom bi tabaraka wa taala moom fu mu doone lu baax rek fukk yi moom mat na. Kan lay yokkal nag ba mu ëpp fukk?
Ba mën a àgg 20, ba mën a àgg 100, ba mën a àgg ci 700 sax, mooy koo xam ne nag dafay sellal li muy def. Nee na nag bu fekkee ne jëf na jëf ju baaxul, nee na dañ ko koy bindal mu nekk benn bi. Mbir mi nee na noonu rek lay demee xatta yalqa Allah, ba muy dajeeg boroomam, maanaam ba muy faatu. Ba tey xadis bi moo continué waat, Abu Hurayra jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man hamma bi xasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasana, wa man hamma bi xasanatin fa amilaha kutibat lahu ashra ila 700 dicf, wa man hamma bi sayiatin falam yacmalha lam tuktab, wa in amilaha kutibat, wa in amilaha kutibat. Maanaam ñu bindal ko fu mu nekk benn rek, mooy moom xadis bi. Xadis bi ci tegu même xadis Abu Hurayra, waaye fii Abdullah Ibnu Abbas moo ko solo, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne xadis bi du Abu Hurayra rek moo ko jëlee ci yonente bi, waaye Abdullah Ibnu Abbas ba tey jëlee na ko ci moom. An rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yarwi an rabbihi tabaraka wa taala. Kon yonente bi alayhi salatu wasalaam daf koo jëlee ci boroomam. Xadis bi moom la ñu tudde xadis qudsi, mooy xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ay waxam, waaye da ko jëlee ci Yàlla. Qaala inna Allaha kataba alxasanaati wassayi'aat summa bayyana dalik. Nee na borom bi tabaraka wa taala moo bind jëf yu baax yi ak jëf yu baaxul yi, waaye nee na bi mu ko defee ba àggal moo leeral lépp, ne leen lii kat lu baax la, lii lu baaxut la. Li mu leen ko leerale mooy ci alquran ak ci làmmiñu yonentam yi mu yónni. Summa bayyana dalik. Kon loolu mooy dellu ci lam waxoon ne alxalaalu bayyinun walxaraamu bayyin, li dagan ak li xaraam lépp bir na, leer na nañu leen. Lu ci ne yebal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma taraka xayran illa wa dalla ummatahu alayhi, bàyyiwut wenn yi lu dul mu tegtal xeet yi ci yiw yooyu, soññ leen ci yëpp, bàyyiwut leen lu baaxut lu dul mu wax ko xeet yi, digal leen itam ñu wattandiku ko. Mais fa man hamma bi xasanatin falam yacmalha katabaha allahu indahu xasanatan kaamila. Koo xam ne dafa dem bay bëgg a def lu baax waaye defu ko, mais borom bi tabaraka wa taala dana ko bindal tuyaaba ju mat sëkk. Wa in hamma biha fa amilaha katabaha allahu azza wa jalla indahu ashra xasanatin ila 700 dicfin ila adcaafin kathira. Kon xadis Abdullah Ibn Abbas ba léegi nanu leneen. Nee na su fekkee ne bëgg naa def lu baax ba noppi def ko, borom bi tabaraka wa taala dana ko bindal mu nekk fukki tuyaaba, waaye nee na fukki tuyaaba yooyu mën na ko ful ba mu nekk 700, 700 yooyu mën na ko jëlaat di ko ful ba mu bari lool. Foofu ba mu bari lool rek wax, kon daanaka yemul fenn, kon daanaka yemul fenn. Wa in hamma bi sayi'atin falam ya'malha katabaha allahu indahu xasanatan kaamila. Su fekkee bëgg naa def lu bon di ci xalaat ba mu yàgg mu bàyyi ko bañ koo jëf, borom bi tabaraka wa taala bindal ko ci tuyaaba ju mat sëkk. Wa in hamma biha fa amilaha, su ko itteewoo ba noppi jëf ko nag, katabaha allahu shay'an waxida, borom bi tabaraka wa taala daf ko koy bindal lenn. Xadis boobu am na beneen riwaaya, ne xadis Abdullah Ibn Abbas daf cee dolli ne wa maxaaha allahu, wa maxaaha allah, maanaam su fekkee ne def na lu bon, su wëlbati ko ci tuubee, borom bi tabaraka wa taala daf ko koy faral. La mujjee xadis ba daf ne wala yahliku ala Allahi illa haalik, wala yahliku ala allah illa haalik. Nee na ci alko daal moom moo alko rek. Loolu mooy lan? Mooy mbirum lu baax su fekkee nii la buntam ubbi ko noonu la yombe, nga xam ne ka toog di xalaat lu baax képp am na ko tuyaaba, te tuyaaba jooju képp war na ko mën a yóbbu àjjana. Même su ko jëful, su ko jëfee mu am ci fukk, fukk yooyu ñu mën ko yokk ba ci 700, 700 yooyu ñu mën ko yokk ba mu àgg ci loo xam ne Yàlla rek moo xam ne mu toll. Te fekk lan lu baax rek la def, te lan lu baax nag yemul fenn. Jullit bi taxaw sax juum wax lu dul noonu, nga ah mbokk mi kat loolu du noonu, kenn du waxe noonu, loolu am nga sa tuyaaba joo xam ne kenn xamul fu mu toll. Sa mbokk mi yor dara di dox ba mu yàgg dara rot nga for ne ko ah lii de yaa ko moom, daal di koy jox, tuyaabaa ngoog. Fukki tuyaabaa ngoog mën a dem ba àgg ci 700, mën a dem ba àgg ci 7000 wala loo xam ne borom bi tabaraka wa taala rek moo ko xam. Kon mbir mi jafewul.
Ki toog di xalaat fas yéene def lu bon ba mu yàgg mu ne ah lii de baaxut, bañ koo def, te fekk li tax mu bañ koo def ragal suñu borom tabaraka wa taala moo tax ak xam ne Yàlla daf koo tere, kooku bindal nañ ko ci tuyaaba. Su fekkee da ko ñàkk a def kese nag te fekk askanewu ko ci ne lii kat Yàlla moo ko tere, waaye daf koo bëgg a def ba mu yàgg mu bàyyi ko rek, kooku defu ko bindal bàkkaar, waaye nag du ci am tuyaaba itam. Ñu bëgg a def lu bon ba mu yàgg mu jekki-jekki bàyyi ko, te fekk la tax mu bàyyi ko leneen la, xëy na bu doon bëgg a sàcc xam na ne fii bu fi sàccee feeñ mu bàyyi ko, kooku kenn du ko ci bindal tuyaaba. Waaye nag fii bëgg a sàcc ba mu yàgg mu xalaat gis ne ah sàcc de Yàllaa ko xaraamal, lii de alali jàmbur la, ku ko lekk xaw ma foo jëm, bi borom bi tabaraka wa taala wax ci lekk yëfi jàmbur daal di ko bàyyi dem, kooku borom bi tabaraka wa taala dafay bindal tuyaaba. Loolu moo tax boo xoolee xadis bi ci yenn riwaaya yi day wax ne duñ ko bindal dara, yenn yi muy wax ne danañ ko ci bindal tuyaaba. Loolu mi ngi dellu ci la tax mu def ko. Moo tax dafa ne innama tarakaha min jarraaya, maanaam innama tarakaha min ajli. Su fekkee ne borom bi tabaraka wa taala moo tax mu bàyyi ma Yàlla gëm doon bëgg a def, foofu la ko borom bi tabaraka wa taala di bindale tuyaaba. Kon loolu mooy xadis yi nga xam ne ay riwaayaat la, waaye benn xadis la rof ci suufu bunt boobu nga xam ne mooy bunt bi ñu tegtal ne jaam bi su xalaatee tër day bëgg a def lu bon far ko bàyyi, kenn du ko ci bindal bàkkaar. Su ko bàyyee ngir Yàlla nag sax dañ ko ci bindal tuyaaba far. Suy bëgg a def lu baax far defu ko, kooku dañ ko ciy bindal tuyaaba moom ala kulli xaal. Su ko defee nag ñu bindal ko ci fukki tuyaaba, man ko fulal nag ba mu àgg ci lim boo xam ne borom bi tabaraka wa taala rek moo xam. Kon bunt bi mën nañ cee jëriñu ay njëriñ yoo xam ne yu bare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.